Amatul solo. Waaye Sëñ Tuubaa moo ñu jox ak nite, mooy savoir vivre, savoir faire, savoir parler. Xam ni ngay doxe, xam ni ngay waxe, su jukko baax, sa deret baax, sa xel baax, doo nekk sàcc, doo nekk agresseur, doo rey nit, doo tooñ nit, te ku la tooñ nga baal ko, loo am bokk koog ñëpp, di dimbali mbindeef yëpp, mën a muñ ba noppi. Koo xamante ne jublu wala sax nga jublu ko. Loolu jukko yooyu ñoo ngi ko jëlee ci Sëñ Tuubaa, te loolu mooy dig nite, te loolu moo nu ko defal. Gannaaw gi it xasida yi ñu di ko yëkkatil, ñu xam ni sunu njariñ daf ci nekk, ndax dañ ci baaxee yor ci sunuy kër, ndax ñun duñu ay menuisier métallique, duñu menuisier bois, nekkuñ ci marché bi di jaay di jëndee 1300, di jaay 1600, dégg nga. Kon lu nu am ci sëñ bi lañ koy amee. Suñu teraangay àdduna ak suñu teraangay alaaxira ak suñu mucc ak suñu defaru, lépp ci lañ ko amee. Suñu jàmm nekk ci, suñu teraanga nekk ci, suñu mucc àdduna ak ba suñu bakkan rotee it, yaakaaruñ ci dara, yaakaaruñu kenn, yaakaaruñu it li ñuy jullee, li ñuy woor ak yëpp, yaakaaruñ ci dara lu bu ñu wàccee ci suñu bàmmeel, wóolu gin wóolu Sëñ Tuubaa ak yaakaar gi ñu ko yaakaar képp ak xasaay yi ñu koy jàngal.
Sëñ Akasa, sëñ Akasa bi moom tur la wala?
Akasa ji nekkul tur, tuddewuñu ma ko, sama baay tuddewuma ko yi teg ci. Sëñ Tuubaa moo ma ko tuddee, ndax Sëñ Tuubaa
Beneen ba sax bëgguñu ko wax.
Sëñ Tuubaa dafa wax ni Yàlla dugal na jëmmam ci desam gi, ci desam gi. Waaye man tamit damay potaxlu foofu ni Sëñ Tuubaa moo bëgg a desal sama jëmm ci àdduna bi, mu dindi turoon ma tudde woon déy ma bii ma tudd ko, ndax maa ko tudde sama bopp. Ndax ak saa ji moom du fi jóg, danaa fi jóge lu yàgg ba nekk barsàq Muhammadu Rasulullah, te du tee ak saa ji di fi nekk. Feeg dënd baa ngi fi am, ak saa ji dafi nekk. Moo tax nag suñu Sëñ Tuubaa bëgg ma fee desal, bëgg fee desal it sama jëf, mu dindloo ma bii déy ma bii. Mi ngi ma ko déyee seen benn télé fii ci atelier bu ñuy wax atelier sëñ Mouhamadou Ñaan. Dañoo toog di waxtaane ay taalibe Maam Cerno Ibra Faati ba tudd ci ku ñuy wax sëñ Akasa Guèye, mu mokkaloon mu xaddamaat, mokkal alxuraan, ragal Yàlla, di naafila guddi, di wóor bëccëg yi. Bi ma ko déggee nag, jëfam jooju neex ma lool, dugguma ma roy jëfam yooyu nag, doon ko jëfandikoo. Nga xamante ne Akasa ji rek a ci desoon, muy mokkal mu xaddimaat gi, mokkal alxuraan ji, nga xamante ni raw na ma booba. La ca des it muy ragal Yàlla gi, ñu di ci jéem luñ man, wóor bëccëg yi booba ñu di ci jéem luñ man, waaye booba des na Akasa ji. Waaye ma xëy rek dogu ci ne nañ ma ko tuddee, soppi kayit yi ma amoon ay tur yëpp, def ci Akasa ji. Nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ma ko déey, tudde ma ko ngir bëgg fee desal sama jëf ak sama jëmm, donte maa nga barsàq it sama tur ne fi.
Macha Allah. Léegi nag sëñ Akassa, macha Allah, depuis sëñ Modou Moustapha ba macha Allah sëñ Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi sax, ban xalifa moo la gën a marqué?
Serigne Saliou.
Mbacké Balla. Lan moo tax Serigne Saliou?
Li tax mu marqué ma, musuma gis ci àdduna mag mu yaru.
Mu yaru.
Mag mu yaru, mag mu am barke, am baatin, am alal, soo diglee ñu def, soo teree ñu bàyyi, ba pare nga yaru, am ay teggin, am kersa, am yërmande. Ci moom laa ko jëkk a gisee ci àdduna. Ba noppi respecté Yàlla, respecté mbindeef yi, parce que à sa façon de parler dafay utiliser ay paroles yoo xamante ni ku respecté wul Yàlla, respecté woo mbindeef yi, doo ko def. Xanaa xamoon ne Yàlla su lay digal mbindeef yi sax du wax ni yéen mbindeef yi, danaa nun Yàlla, ngir respecté waale mbindeef yi, xam ne mbindeef yi ci moom la ñu bokk. Waaye Serigne Saliou dafay wax ni sama moroomi jaam ñi, sama taalibe yi bàyyi ak ku may laaj ndigal ak sama mbokki taalibe yi, ci respecté nit ñi ak jox leen cër, woon ni leen gënu leen, ni leen it saa bopp ngeen bokk. Waaye moom moo ma gën a marqué, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah. Donc comme que sëñ Saliou moo la gën a marqué, léegi Serigne Saliou ñibbeem aljana, sëñ Akassa noo ko yëgee?
Waa Serigne Saliou ñibbi gi àjjana moom yëg naa ko ñaari yëg. Yëg naa ko ci baatin, Yëg naa ko ci zaaxir. Zaaxir baatin bi mooy bi ma koy tàggu, dama koy ñëw di ko tàggu Màkkatal Mukarram. Ñuy dem Màkka ci jamono boobu 1900 2000 2007. Ma ñëw di ko tàggu, maag imaam jumaa ji ñoo ànd, sëñ Baara Bousso. Biñ ko tàggoo ba noppi, mu wax ma ci làmmiñam, kàddu yooyu la ma mujj wax, ni ma nanga ma ña su ngeen demee nanga ma ñaanal foofu te ñaanal réew mi, ndax barab yooyu barab yi ñuy nangoo ñaan la. Moom la ma mujj wax ci làmmiñam, moom lañ mujj waxante maag moom ci àdduna. Ma wax sëñ Baara Bousso ni ko kii buñ ko fi fekkaatee Yàlla moo ko fi bàyyi. Waaw, ñu daal di dem Màkkatal Mukarram. Waaye Màkkatal Mukarram nag bi ñu fi nekkee, maa ngi dëkk nag ay maa ngi dëkkoon ak ay nit, sëñ Cheikh Ndiaye Uxa, Baye Cheikh Ndiaye Uxa, ak Alaaji Taala Xuja Ndiaye, ak sëñ Baara Bousso mi imaamu jumaa ji. Waaye ma dégg ci suuf ñu dengoo daal di yuuxu yuuxu gu mag. Waaye ñoom bi ñu yëgee loolu, ñu ni nag bu ñu ma ko yëgal te buñ ma génn te buñ nangu it ma génn. Waaw, dégg nga, mi ngi ñu fekk ci kër naar bu ñuy wax Burhan, fa la Sénégalais yi daan dal. Jamono jooju Alaaji Moustapha Guèye mi nekkoon ci rajo Dakar moo nekkoon commissaire au pèlerinage. Ñu taxaw ci, am na ku sant Ñas moo nekkoon vice président ba. Dégg nga, ñu jéem ca la ñu man ñoom ñëpp ci jamono jooju. Waaye ba ma déggee ñu yuuxoo nag, Alaaji Taala Xuja Njaay ni ma nag na nga gore, na nga gore, ndax ñëpp yow la ñuy jooyee, ñëpp yow la ñuy xalaatal, na nga nag gore. Waaw, ni ma na nga gore bu baax a baax, ndax Serigne Saliou demul fenn. Tey la ñu gëj a gis, tey la ñu gën a gis, tey la gën a di gis sa jëf ci moom. Demul fenn nag. Bi ma waxee loolu nag la comprendre ni ñi ci suuf li ñuy jooy, Serigne Saliou moo nelaw kese. Bi ma wàccee nag, bi nga xamante ne wàcc naa, timis jot, ñu nag bëgguñu ma wàcc, tisbaar bëgguñu ma wàcc, takkusaan bëgguñu ma wàcc, timis bëgguñu ma wàcc, di ma téye ba gee nag ñu bàyyi ma, ma génn pour dem ci xaram bi pour julli ji. Waaye bi ma wàccee ci hôtel bi, nit ñi bi ñu ma gisee dañoo daal di dengoowaat, yuuxuwaat, jooy. Foofu nag taxul ma def dara, a téye naa sama bopp réglé ba ñibbi si fii. Waaye bi ma ñëwee nag ba ñuy denc, am na ku ñuy denc, ma am waaju ma àndal, mu joxoñ ma barab bi ni ma gis nga barab bee lañ denc sëñ Saliou, ma tëgg comme pes. Waaw, bi ma ñibbisee nag, jamono boobu am naa ak yëngu lool ba fii ñu ko denc nii tey, teguma fi sama tànk ba tey, musuma cee dugg, musuma dugg ci fii ñu ko denc ba tey jii, ba tey fi tey, barke alxuraan, ngir yëg gu ma ko yëg ak marqué gu ma marqué ci ni mu ragal Yàlla ak ni mu yaroo ak ni mu amee ay teggin ak ni mu amee kersa ak ni mu amee yërmande ci bindee ak ni mu amee sutura. Waaw, ku mel ne moom musuma ko gis te ñoon doon dégg ak ñun doon jàngale ak ñun jamonoon teel, ku mel ne moom musuma ko gis.
Macha Allah. Léegi sëñ Akassa, cofeelu murid yi nga xam ni même boo jàngul, murid yi di la di gis sëñ Akassa rek da leen di bégal même boo jàngul.
Ba loolu sëñ Touba dafa nekk jëmm joo xamante ne nii noo mel ci moom rek ni lay mel ci yow. Te man sëñ Touba boole mu ko dara, musuma cee trikaas. Billahi lasi laa ilaha illa huwa, sëñ Touba musuma cee naxe, musuma cee dugal daray trikaas. Sëñ Touba rek laa fàtt sama xol, ça y est et tout, mu pare ci. Waaye musuma cee teg diil, musuma cee nax kenn, musuma cee laaj kenn dara, musuma cee bëgg dara lu dul bëgg sëñ Touba jëmmam ji kese. Moo tax murid yi bëgg ma ba bis bañ ca jàll. Te bu ma faatoo bañ denc ma sax, ci lañ may gën a bëgg kër gi ma may dund, ndax bëgg gi ma bëgg sëñ Touba ci sama biir dëgg la ci man, te musuma cee naxe ba fii ñu toll nii tey. Waaw, te publiquement laa koy waxee, te lii aussi dafay dem à travers tout le monde, di wër adduna bi. Fu ma fi mos a naxee ci sëñ Touba nañ ko wax, du président, du premier ministre, du député, du commerçant, du ëpp sëriñ, du marchand, du taalibe yi, du kenn ku ma mos a nax ci sëñ Touba wala wu dara ci yow ci sëñ Touba lu dul féeteeg sëñ Touba rek. Waaw, te lu ma jox ma xam ne moo ma ko jox, mu jël ko delloowaat ko féeteeg moom. Barke Seexul Xadim.
Sa kàddu gu mujj, sëñ Akassa.
Sama kàddu gu mujj mooy sant Yàlla, tey ñaanal sëñ Mouhamadul Mountakha Mbacké mii Mu yàgg fii. Loolu sëñ Moussa Ka wax sëñ, loolu sëñ Moussa Ka wax sëñ Touba nu ko rafet jëf du waxaate réewul safoo kum gis ngir boromam moo ko dal moom Mbàkke. Jukkoom rafet na sëñ Muntaxa Mbàkke. Waxuma ay Mbàkke la sant de, waxuma mooy xalif général kullu murid, waaye jëfam moo rafet, jukkoom moo rafet, jukko yi mu yor yi mu amee moo rafet. Nangoo toppee, nangoo doon ab taalibe, nangoo muñ, nangoo gërëmaate, reconnaissant aussi. Loo ko defal lu mu tuuti tuuti mu reconnaître ko. Te loolu nag barki demb rek wane na ko de sant ñoo xamante ni sax defaluñ ko dara, jëriñuñ ko dara, waaye teewul ma nga leen di sant, mais il est reconnaissant. Ba noppi am kersa, ami teggin, am yërmande ci mbindeef yi, ba noppi saf xorom, am yërmande ëmbal ko ñëpp teg. Li may mujjee sama kàddu mujj daal mooy ñaanal ko Yàlla mu wéral ko, ak di safoo ak di bége bisu tey bii nga xamante ni ci leen ubbi woon jumaa ji. Alxaaji Mbàkke yu fay mu baax mii nga xam ne Yàlla moo ko booleeg ñun, muy sunu kudme, di sunu xer, du dara ci sunu sàkket, di ñu dimbali, di ñu jàppale. Suñu borom féetale ko jumaa ji, sëñ Tuubaa séddu ko ko, mu di ko tabax ba tey ñu ubbi ko woon ko le 27. Bis naka tey di le 27, ñu taxaw fii, toog fii di ko bégge tey ak taalibe yi sëñ Tuubaa yëpp. Xanaa di ñaan Yàlla may nañu yàgg koo fekke, yàgg fee ñëw, yàgg koo fekke, te màggali ci jàmm, te dellu si ci jàmm, kenn bañ a yàqu, kenn bañ a dara bañ a am ci yoon. Ñu dem ci jàmm, bu accident am, bu kenn faatu, bu xat damm, bu dara am, ñu màggali ci jàmm, dellu ci jàmm, te Yàlla faj aajoy mbindeef yëpp. Réew mi ñu dëkk muy Sénégal, Yàlla def fi jàmm, wàcc fi xéewal adduna ak alaaxira, te musal nu ci musiba ak balaa ak gàtt fan ak deegu ñaaw. Barkal.